يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدرنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتينا بظفر. Ñu ngi sant Yàlla di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu jamaa bi yëpp yëpp, yow waa daayira bi, di ci jiital sëriñ bi, di ko ñaanal tawfiq ak taysir, di ko ñaanal moom ci jëmmi boppam jeg njabooti mi zaahir ak baatin, góor ak jigéen, ñu jege ak ñu sori ñëpp, di leen ndokkeel baax a baax ci bés bi, di ñëw ak yéen ci seen dars bii nga xam ne baaxoo nañ ko yéen ci àll ba gu jot ci groupe bile di fiqu tariqa tijaniya. Ñu ngi woon rek ci rexlaat yi nga xam ne Cheikh bi nga xamee ne Yàlla jagleel na ko mu jàng mboolem xam-xamu zahir xam ko, Yàlla def ko muy kuy xeñtu xam-xamu baatin, ilmu tasawuf, di ko wër ci rijaal yi nga xam ne ñooy saalihiina yi nekkoon ci jamonoom ci Tunisie ak ci Jazair ak ci Maghrib ak ci la ko wër ba Hijaaz yi nga xam ne mooy réew Màkk ba ci Égypte. Keroog nag ñu ngi taxawoon ci ñaareelu sëriñ bi nga xam ne Cheikh ne Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu jàppoon na ci moom. Dégg nga, su ko defee nag ci la continuer jógee foofu lay moom Cheikh Tidiane ba léegi mu ngi wër di gëstu ñi nga xam ne ñooy ñi Yàlla baaxal ci seen dund, ñi Yàlla may këchfu wala Yàlla may leen maqaama wala may leen wilaayatu, ñu am jege Yàlla, jege ñaaleeg moom. Moo taxoon mu daan wër ca ñooñu le di fexe di gëstu nu mën a jege boromam moom radiyallahu taala anhu. Suma aqaza tariqata nasiriya, daan na ci loolu le la jël tariqa nasiriya, tariqa nasiriya bi nga xam ne mooy Abi Abdullahi Seydi Muhammad ibnu Muhammad Tazani. Xam nga Tijani bokk Tazani, Tazani bii raa buñ tomb ca kaw bokkul ak Tijani. Tijani ak Tijaniya ak Tazani du benn. Léegi Abdullahi bii nga xam ne moom mooy moom Tazani la de la anhu, moom mooy ki nga xam ne moo ko jox tariqa nasiriya. Su ma tarakaha, gannaaw loolu baax na ko baxaade xiinin, gannaaw diir, gannaaw jamono bana loolu bana tariqat nasiriya boobu, kama aqasa tariqatal xutbi zahir shahir, comme nim jàppee ci xutb bu siiw bi nga xam ne mooy Abi Abdul Abi Abbas Sidi Ahmed Habib ibnu Muhammad mulaqab bi Xamaari. Am na nim jàppee ci tariqa nasiriya, noonu la jàppee ci benn tariqa ci góor gu siiw gu baax gu xéeme goo xam ne Habib la ibnu Muhammadul Muhammad, ñu koy dakkantelee Xumaari. Xumaari boobu nga xam ne sëj lamasi yi waa sëj lamasi la yenn Yàlla yenn Yàlla de taala anhu ala baad min man lahu al izn min fiha, ci ñenn ña nga xam ne am nañ digal ca ñooñu jamaa ba mu fekk foofu. Gannaaw loolu nag bana tarixa boobu, su ma tarakaha, mu bàyyi tarixa ba. Su ma aqasa, jàpp na moom Cheikh Tidiane de taala anhu an wali saalih, ci wali bu baax, wali bu xew bu xewen, malaamati, benn malaamati la ay Seydi Ahmed Tawashi, Seydi Mohamed Tawashi. Cheikh Ahmed Tidiane jàpp na ci moom radiyallahu taala anhu. Tazili taarata, nga xam ne dafay wàcc gendeeg léegu léeg ay jamono. Fa laqanahu, mu daal di ko talqiin moom waajooju nga xam ne mooy malaamati nga xam ne mooy Ahmed Tawash, isman, benn tur boo xam ne wa talaba minhu luzuma xalwata wal wahdata ma dhikri wa sabri. Moom Hawash bi, Ahmed Hawash bi nii dafa wax Cheikh Tidiane ne ko dinaa la sax benn tur xam ne da nga koy saxoo yow kenn, nga wéet ca loola, gannaaw ak zikkar goo ko zikkar, nga ànd ak muñ, xatta yaftahu Allah alayhi, ba Yàlla ubbi ko. Wax baruhu, mu daal di koy dig nag, mu daal di koy bégal, mu daal di koy wax xibaar ko ne ko bi annahu nag moom say naalu dana am maqaaman aziman, maqaama bu rëy rëy rëy. Hawash bi, Tawash bi wax na Cheikh Tidiane ne ko ne maa ngi lay bëggal ne gis naa ne Yàlla wan na ma ne Da nga gis, da nga am, da nga jot maqaama mu rëy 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 wayaatu. Falam yusaiduhu rabbi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam du ko seede, du ci am ndimbal ci moom. Zalika ca loolu. Fa talaba minhu, mu sàkku ci moom, an yadkuruhu, mu tudd tur wa nga xam ne jox na ko, min xeyri xalwatin, ci lu dul xalwa. Cheikh Tidiane xam nga def na ko, na nga ko saxoo tur wi, wéet ci, nga def ci xalwa, ànd ak muñ, Yàlla dina la ubbi. Cheikh Tidiane ne ko léegi damaa sàkku ma wirde tur wi ci lu dul xalwa, ndax mën naa ko wirde ci lu dul xalwa? Ahmad Tidiane daal di wirde tur wirde ba, kon gis na ne waa ji ne na ko d'accord. Dégg nga, Cheikh Tidiane daal di wirde tur woowulee, dégg nga, muddata benn diir, benn jamono, dégg nga, yasirata benn jamono, diir bu xaw a gàtt rek, su ma taraka zalika, mu ba tur woo nag. Tur woo wird na ko ab jamono. Tur wa nag du tur woo xam ne dafa nekk ci tarixa, comme ni nga tarixa jitlee wirde tarixa tijaan ya, tur wi ko tawaas bi jox du tur woo xam ne ci turu xalwa la ko jox, tu turu tarixa déedéet, waaye jox na ko tur wa rek ndax góor gu baax, nit ku baax la, amoon ci moom bëgg-bëgg. Cheikh Tidiane wird na ko benn diir, benn jamono, mu daal di ko baax. Dégg nga, waa xasa aydan daa ba léegi moom Cheikh Tidiane ba léegi mu ngi wër di jàpp ci ay tarixa. Tarixa xaadiriya jàpp na ci tarixa xaadiriya bi Faas, ci Faas la ko jàppee, Faas bi nga xam ne mooy Maghrib, ba léegi mu ngi Maghrib di Faas. Ñiim la tudd ñi ñëpp ci ay góor yoo xam ne Cheikh Tidiane mu ngi leen fekkoon biir Faas, ci ñoom la jàpp bi dëkk bi mu duggee Faas di wër góor Yàlla yi. Bi man kaan lahu izna bi dalika, ci koo xam ne am mënu ndigal ci loolu, waaye jàppee ko ci Abdul Qadir Jeylaani nga xam ne jiitu woon na Cheikh Tidiane. Illa anna Sidi Ahmad Tidiane, naka si Ahmad Tidiane daanahu maa labisa an talaqa anha, taxut saxut benn bërëb pour nit ñi di ko talqiin wala nit ñi di ko jox wala nit ñi di wala muy sàkku ci kenn dara ci moom. Moom daal fu mu toog rek, bu fa amee 2 fan, 3 fan, dafa mel ni Yàlla moo koy wan ne ko li ngay bëgg doo ko amee fii, wala lii nga yor nii, li la waay jox nii du li ngay sàkku, mu daal di dem. Maanaam mu ngi gis ay sëriñ, waaye dëgg-dëgg sëriñ yëpp yëpp mu jaar, amu ci benn sëriñ boo xam ne xolam tàpp na ci moom ba nga xam ne jox na ko dundam lépp, ne ko jébbalu naa ci yow àddina àlaaxira, ba lépp loo soxla ma maa ngi ca. Dégg nga, intaqala ci la toxoon na si Ahmad Tijaani radiyallaahu taala anhu baada an taxalla ala bayin. Dégg nga, ci jamia bi nga xam ne mooy Xarawiyin ci Maghrib, gannaaw bu fa amee ijaazaat yu màgg màgg màgg, moom Cheikh Tidiane ci la radiyallaahu taala anhu ci la toxu nag ila jihati Sahara, mu daar di jël Sahara bi, àll désert bi, xaasidan mu jublu nag zawiyati Cheikh Sidi Abdul Qadir Ibnu Ahmad Abyad. Ci la jël yoon wi nga xam ne moo jëm ca zawiya Seydi Abdul Qadir Ibnu Muhammad al Abyad, nga xam ne mu ngi ci xarwiyin ca Maghrib. Wa qaama biha, mu daadi fa sax nag muddata benn diir, benn jamono, li ibadati, ci jaamu Yàlla, wa tadrisi, ak jàng ak jàngale, muddata 5 sinin, lu mat 5 at. Dégg nga, loolu mu ngi nekkoon min awaili sanna 1181, maanaam mu ngi nekkoon 1181, 1181 ci hijri yi. Nafsuhu fiha min alaqatin wa qatia an hawa xidimi jami nafsi ala dhikri wal imal fikri hatta laa alayhi mabadi l fati wal bawara. Mu ne ci lii nag la sax ba nga xamee ne Yàlla dimbale na ko mu am futuhaat yu rëy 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 ak ubbeeku yu yaatu yaatu, ay nit ñu bëri xam ko, turam siiw ca dëkk bam ne, ñëpp di tudd Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, ba nga xam ne turam siiw na ba mbooleem képp kuy nekk ca gox ba rek dafa mel ni xam nga baatu Cheikh Tidiane, xam nga turu Cheikh Tidiane, ñëpp di ko fuglu, di ko gëstu, di ko jéem a xam, di jéem a lijjanti kan mooy Cheikh Tidiane, kan mooy waa ji nga xam ne mu suñ dëkk bi. Wala ma ci loolu nag mu ne daf na irtixaal, daf na tuxu nag, daal di jógee foofu bi nga xamee ne siiw na moom Cheikh Tidiane. Fépp fu mu dem rek, bu demee ba siiw ba nga xam ne nit ñëpp xam nañ ne diw mii mu ngi fi, day bañ nit ñi di ko gëtën wala di ko sonal, ba tax muy déplacé di làqatu nit ñi pour buñ ko nit ñi gisee sëm ko sax ci moom, dutu mën a eggali liggéeyam. Dafay gàllankoor sëriñ ba duutul mën a liggéey ci Yàlla li mu bëgg a liggéey, ndax am na yoo xam ne mënoo ko liggéey fekk yaa ngay mbooloo, am na yoo xam ne mënoo ko xidmal beneen sëriñ fekk am na mbooloo mu nekk ak yow. Kon moo tax bugg doon mbooloo mi ànd ak ñoom, bugg doon mbooloo mi bëri ci moom, moo taxoon fu mu dem rek ba siiw ba mbooloo mi yëpp bëbb jëm ci moom, dafay daal di taxulu dem ci beneen gox moom de la taalaanu.
Wala ma wasal Tunis nag, bi nga xamee ne egg na Tunis, laqee baadu awliyaa fiha, tes nag ay wëllu Yàlla yu nekk ci dëkk ba. Minu bokk na ci ñooñu waliyu shahir, waliyu bu mag ba, bu siiw ba, Seydi Abdou Samad Rawaxi ak Seydi Abdou Samad Rawaxi yooyu Cheikh Tidiane tase nag moom. Wa qad axbarahu, moom Seydi Samad boobu, Abdou Samad wax na Cheikh Tidiane ne ko haadal wali, Cheikh wali bii nii min xilaari xaas, am na lu jagoo lu rëy rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn jagle gu mag, ndax moom bi ànd wax na ko ne ko anta yow mii de mahbubu foo jubla nañu dañ la sopp. Mu daal di toog ak waa ji nag des fa Makka. Seydi Ahmed Tidiane, Cheikh Tidiane de sax na foofu da ca waajooju nga xam ne mooy Abdou Samad boobu noonu, maa bayna madinata Tunis, diggante Madina Tunis wa Madina Faas ak diggante Madina Faas. Kon nga gis ne kon saxut ci sëñ bi toog fa guddeeg bëccëg subaa ngoon, déedéet, waaye dafay dem Faas, di jóge ko Faas dem Tunis, dem ak ñëw ci diggante góor gi di Abdou Samad. Mu ne ci diggante boobu nag fa afta biha, Yàlla ubbil ko, wa ajaaba an kathir min asila, mu tontu fa ci ay asila yu bare bare bare, ay téere yu bare bare mu bind ko fa ci ay suwal jawaab, ay ulama yu doon ko laaj wala ay nit ñi doon ko laaj ci xam-xamu diina, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf, ci lépp luñ soxla ci xam-xam rek mu koy tontu, di bind di tontu. Dégg nga, loolu def na fa diir bu xaw a gudd. Dégg nga, ci loolu nag ci la Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu daal di nag commencé wa darasa mun a ulumul kutub wa kutuba fil muqaddamati al xikam andri moo ko bind. Dégg nga, ci téere boobu la gënoon a siiwee nag, bi nga xamee ne ubbee na téere bi di ko jàngale, di ci wax ay xam-xam yu lënt, di ci leeral lu lëntoon ci bopp nit ñi. Léegi nag, léegi daanaka si la siiwee nag, ulama wu yëpp, borom xam-xam yëpp na nangul ko, daal di xam ne kii nag Yàlla jagleel na ko, ndax xikam mii Ibn Ataillah bii de dëgg-dëgg ku amul xikma, ku amul xam-xam, ku amul cër ci Yàlla mënu cee wax lu ni dégg. Fa daa siatuhu wa balaqa xabruhu ila amiril bilaad. Ci la xibaar ba nag eggee ca réewum buurum réew ma ne Cheikh Tidiane mi de nangam ak ki nangam ak ki nangam. Buuru réew ma dégg ko, fa talaba minhu iqamatu bi dayaar, mu daal di jël benn kër gu rafet, kër gu baax gu bakkane, wax dëgg Yàlla, tabax ko ci Tunisiya. Mu tabax ko ci Tunisiya, ne ko kër gi kat maa la ko tabaxal, jox ko hadiya Yonent sallallahu alayhi wasallam pour nga ci jàngalee ci dëkk ci kër gi, ndax nit ñi sopp nañ la, bëgg nañ la, te gis naa ne makkaan ba nga nekk dafa dese am na dese may déggoog méngoog jamono, moo tax ma tabaxale lii pour nga ne file, nga moom ko, nga ne fi di jàngale. Li tadris, pour ngay jàngale, wa ifadati min al ulumi, te ngay jàngale di jëriñu ci xam-xam. Wa ataahu daaran, mu jox ko kër gu mag, wa xasasahu lahu, mu jagleel ko ne ko bii yaa ko moom, bokkoo ko kenn. Ajra muhimatal amal lil amal, pour ngay ci def ci mbiri jëflante ak nit ñi ci àddina. Xëy na Cheikh Tidiane nag, ay Cheikh Tidiane rek li ko buur bi defal ni yëpp, alladi kaana wajdanihi mashdudan ila ma huwa atara wa asma, ànd ak li ko buur bi defal ci njëkk yëpp, waaye nag terewul nag moom taxul nag bakkanam bi sax ca loola, taxul bakkanam bi xemem li ko buur bi defal, waaye daal moom gis na ne daal kër gii su fi desee li mu bëgg ci Yàlla du ko mën a am, te daanaka léegi mu egg ci càkkutee teefam, léegi tey mu egg ci lam bëgg ak lam gërëm. Lama jaahu kitaabu amir, ci la buur bi bindee téere ba, bindee benn sakkata wa tahyan min xaddi li safar bahran masr. Ci noonu nag ci la ko buur bi nag sëñ bi da ngay toog fii dimbale ñu, ndax xam-xam bi nga yore réew mi soxla nañ ko, l'islam soxla na ko, mboolem umma islamiya, bilaat islam soxla nañ ko dëgg-dëgg. Kon moo tax ma defal lii, waaye du leneen. Bul jàpp ne dama lay bëgg a rey, bul jàpp ne dama lay wor, bul jàpp ne dama lay wuruj, bul jàpp ne dama laa bëgg a sànq, ndax buuri ak jamono daan nañ def lu mel noonu. Bëri na ci ulamaaw lislaam ay buuri réew rek ñoo leen sànk, ay buuri réew ñoo leen sànk. Ku mel ni imam Malik mi, buuru dëkk ba moo ko sànkoon, moo ko dóoroon dóoroon métti yooyu, ba tax na Malik lu ma 20 at lu topp mënta dem julli ci jumaa Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon sax mu daan julli di yor loxo, ndax buur baa ko dóoroon ba mënta aj loxo yi ci kaw dënnam. Nga gis ne kon Cheikh Tidiane yi lim noon ragal mooy buur ba jéem koo sànk wala jéem koo pexeel, yàq yoonam, gàllankoor yoonam. Mu daal di gàddaay nag, jógee fa dem boo xam ne kenn yëgu ko, dafa jékki diggu guddi Masra, fi la départ jëm Masra. Kon ñu ngi yemale dasir bu foofu, incha Allah beneen dars bi ñëw ñu départ Masra gam yegsi, ñu xool lan ñam fa fekk ci ay ulamaawu ak ñam fa tase ci ay borom xam-xam, ay wëllu Yàlla yi nga xam ne Ñoom la Yàlla dogal mu tase ak ñoom foofu ca Misra, mooy Égypte. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Lépp lu ci rafet ci Yàlla la subhanahu wa taala, lépp lu ci manqué ci internet la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله.